Ndimbal ak yërmande mbokk la gën a yittewoo. Ñii ku leen mën a seetaan yittewoo. Dimbali ko yaa ko tane, xool ci tawat bi mu amee. Doomu Adama la, du mala nga la de ko bàyyi xel. De ko dal ku mu dalul mbaa bokko ku mu dal. Bul ko xatal, de ko yaatal nga la, bul ko bundu xatal. Feebar.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki chrétien yi, rawatina képp koo xamante ni yaa ngi soqeekoo ci suñu maam Adam, man Pape Niang social maa ngi lay nuyoo fii ci Saloum, di la nuyoo Kaolack, dëkk bi nga xamante ni moom la ñuy wax Njaafat. Waaye diggante dëkk bii ma nekk di Ban Pël ak Njaafat mat na 20 kilomètre ci dëkku àll yi. Da ngay daw a daw a daw ba sonn. Bu ngeen xoolee yoon wi xam ni sacrifié nañ lu bari ngir yegsi ci dëkk bi, ndax ba ñu taxawee ca tali ba, moto Jakarta yi nga xamante ni ñoom lañ doon jël ngir ñu indi ñu ci dëkk bi, lañ ñu laaj ci xaalis xamuñu nu mu toll. Loolee tax ñu ne nanu dem, Yàlla baax na, ndeem dañuy dem rek ngir rawale bakkanu xale bii, nanu jaayante ak Yàlla. Pas-pas boobu nga xamante ni def nañ ko ba agsi ci dëkk bii. Xool leen xale bii, 5 weer la am bi mu juddoo ak léegi, waaye xool leen malformation bi mu judduwaale. Bopp bi dafa sol ndox ba diis gann, jaaxle, yaayam jaaxle, baayam jaaxle, daw nañoo daw a daw a daw ba amatuñu dara lu ñu def ci seen doom. Ma leen di ñaan yéen jaamukatu Yàlla yi, ma leen di ñaan yéen sàkkukatu ngërmande Yàlla yi, ana ban jaamu Yàlla mooy jaayanteeg Yàlla ci wërsëgam ngir dimbale xale bii ñu rawale bakkanam bile te Yàlla sunu Borom rekk tax? Bilan opération mi ngi toll ci 402 000 francs. Loolu la ñu laaj ay mbokkam depuis mois de juin ba léegi, amuñu lu ñu demee ngir def opération bi. Xale baa ngi nii tëdd ci wetu yaayam, jaaxle nañu lool. Maa ngi leen di ñaan yéen jaamukatu Yàlla yi, maa ngi leen di ñaan yéen sàkkukatu ngërmande Yàlla yi, ana ban jaamu Yàlla mooy jaayanteeg Yàlla ci li ko Yàlla wërsëgal? Bu dee dërëm xeebuñu ko, waaye bu dee téeméer xeebuñu ko, bu dee junni ba 20 000 xeebuñu ko. 402 000 naam bari na lool ci ki ko amul, waaye néew na lool ci ki nga xamante ni am na ba doyal. Maa ngi lay ñaan yéen jaamukatu Yàlla yi, kay leen ngeen jaamu Yàlla ci xale bii te jëmmi Yàlla rekk tax, ñu rawale bakkanam bii, teggil ko métit yu métti yi nga xamante ni xale baa ngi koy dund. Ma ni wii métit mag sax attanu ko, waxantuma la xale boo xam ni 5 weer la am ci kaw suuf. Maa ngi leen di ñaan ngeen partager vidéo bii te Yàlla sunu Borom rekk tax. Képp kuy jaamukatu Yàlla, képp ku partager vidéo bii ba ñu rawale bakkanu xale bii, yal na la Yàlla jéggal sa mboole mi bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Yal na Yàlla, bu la fekkoon ci tawat, yal na Yàlla rocc tawat bi te indil la ak wér. Bu la fekkoon ci jaaxle, yal na Yàlla suturaal la. Maa ngi leen di ñaan ngir Yàlla, ay waay suturaal leen xale bii ngir Yàlla, nañu rawale bakkanam bii te jëmmi Yàlla rek tax. Képp ku ci tàbbal sa ñaq mbaa nga partager vidéo bi, yal na la Yàlla suñu Borom fay.
Lii metti na. Lii metti na. Lii de metti na. Lii metti na. Lii de metti na.
Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay si sa tur ak sant.
Ndax mën nga ñu wax sa doom ji ban feebar moo ko dal?
Feebar bi ko dal daal, bi mu juddoo dafa amoon feebar bi mu juddaale woon si ginnaaw, dañ ko opération woon. Opération boobu 450 000 la woon. Après biñ ko opéré, may dem pansement ak moom di ñëw. Bu sama dernier pansement nga xam ne pour ma gisante ak docteur bi mu dindi fii lii la bopp bi commencé yokku nii. Ma ne docteur Philippe, ah, sama boppi doom bi jaaxal na ma de. Mu ne ma bopp bi daa sol ndox. Ma ne ko luy solution bi? Mu ne ma bopp bi dañ koy opéré waat. Ma ne ko opéré waat? Mu ne ma waaw. Si noonu la ma wax ne nga ñëw rendez-vous. Bi ma demee rendez-vous la ma bindalaat kayit ordonnance bi. Mu ne ma demal si bunt ba nga calculer kayit bii ngeen ay gis. Kayit bii Dakar la ñuy jëndee ordonnance bi, mu ngi nekk 110 000 francs. Ordonnance bi nga xam ne bii Dakar ngay oote, borom numéro bii ngay oo mu wax la facture bi.
Ndax biñ leen bindalee ordonnance ba léegi jënd ngeen ko?
Jënduñ dara, demuñ sax rendez-vous, ndeg dañ maa wax ne fekk jënd ma garab yi jarul may ñëw. Loolu lañ ma wax. Ma ne leen segem yoraguma naa toogagum, ndeg ñoom loolu lañ ma waxoon. Léegi nag man daal maa ngi ut ndimbal bu baax, jaaxle naa trop ne xale bi sonn na. Xale bi balaa ngay xam ne moo sonn, guddi guddi bi danga koy fanaana yore, nga toog ak moom nii muy noppi rek, doo xam lu ko métti, waaye dangay xam ne kii métit mu ngi ci moom, ndeg bopp bi daa diis, boo doo ko mun a boot nii. Xale bi daal mu ngi nii ci sama loxo.
Depuis le 20 février ba tey, man ak baayam ak ay mbokki baayam tooguñ, ñu ngi dem di ñëw. Gisuma kenn nag, ay mbokki baayam laa gis di dem ak moom, di ñëw ak moom. Lu ne nag, fu ne nag dem nañ ko, lu ne ñoom itam def nañ ko. Fi mu ne nii daal, yéen Sénégalais yi, maa ngi leen ay ñaan ndimbal pour sama doom bi wér ak jàmm. Kayitu ordonnance yi, gis ngeen kayitu ordonnance yi. Hôpital saa yu ma demee damay dagg ticket 5000. Li ma dagg ticket 5000 rek, balke dem rek laa goon calculer lii. Bee yi ma goon dagg mot na 75 000.
Mu nekk loo xamante ni lu métti métti. Lan la la def en tant que yaay, nga tiim sa doom mu tawat te ñëpp seen doom yi normal, yow sa doom mel nii? Lan la la def en tant que yaay?
Mais moom, saa yu ma gisee xale yi nga xam ne moo leen mag rek, sama xol bi day jeex. Ñooy buñ bootee seen doom, ma xool boppam bi rek, xool boppi xale yooyu, ndax may naqari.
Ndax xale bi mën nga koo boot?
Xale bi mënuma koo boot ba ay ba ma bëggee génn nii, damay boot, jël morso takk si kaw bopp bi. Noonu lay demee ak moom.
Allahu akbar.
Nekk métti na torop.
Lan ngay wax ñi lay seetaan ngir ñu jàppale la ci bilan opération bi te Yàlla rek tax? Lan nga leen di wax?
Man moom, opération bi nu mu gaawee, képp ku may dimbali daal si bilan opération xale bii mu mun a wér, loolu rek lay ñaan instant bi. Sama doom bi daal wér rek laa bëgg instant bi. Sénégalais yi dimbali ma.
Sénégalais yi dimbali ma. Sang Cheikh Moustahine Diagne, képp kuy yaay yëg nga sa bopp ci xale bi, waaye képp kuy bàyyit yëg nga sa bopp ci xale bi. Mu nekk lu metti metti, ku mu doonoon yow di yow, fi mu toll metti na ba jéggi dayo. Ordonnance bi ñu ko bindal, mu war koo jëndee foofee ca diwaanu Ndakaaru Njaay, 110 000 francs. Bañ ko bindee ak léegi daanaka war naa def 2 weer, waaye ba léegi rek mënuñoo jënd ordonnance bi parce que amuñu lu ñu ko jëndee. Bàyyi xale baa ngi nii taxaw jaaxle sëngeem. Wax dëgg Yàlla, kon maa ngi leen di ñaan, yéen jaamukatu Yàlla yi, ku mën defal lu baax a ngi noonu. Bàqub Yàlla bi tooy na te ku ji di nga góob. Kay leen ngeen ji ci àdduna bi li ngeen bëgg a góob ëllëg yemal xiyaamatul akbaru, ca bisub taxawaay ba, bisub tiit ba, bis ba sunu Borom di wàcce jant bi ba mu tiim suñu yuur yi, su kenn ku ci nekk sa yuur di bax. Keroog ngay xam ne li nga jiwoon ci Yàlla jar na ko. Maa ngi leen di ñaan te Yàlla rek tax, li dëkk bi sori sori sori, balaa 24 heures Yàlla na Sénégalais yi taxawu xale bii ba ñu defal ko li nga xamante ne mooy opération bi, te Yàlla rek tax.